Maaleykum gars yi, salaamaaleykum Iman. Dégg naa defati nga vidéo moo wax nga naan waa kër Ousmane Sonko yii tu es protégé. Bala ngaa protégé, xanaa protégé te ndeyu sa jaal wi. Gis nga sa jaal wi di mel ne tuunu mbëtt, sa bëñ bu sew boobu dugg ci biir. Gis nga sa jaal wi nga xam ne mën nga cee dajjib kanet, kenn xamul looy nuróol. Sa ngaam yu dugg yi ne porte oto yii di mel ne karbetu muus. Regleel, xamoo sa xetu silib, yàgg naa la koo wax, xamoo sa xetu silib. Lesbienne bu bon bi, léegi lesbienne yi da ngeen a bëgg a moom TikTok bi. Yow Yàlla jox la lëf nga lànk ne doo indisposé, Yàlla jox la data nga lànk ne xale bii du gis ay régalam. Amoo koy lëf nga yore, du yàgg-yàgg ba nga jël bant di taxaw, nga ne force da ngay taxawal. Man te xawma lesbienne lan moo ci neex. Nan ngeen di ñamantee? Demande bi ma am di la ko laaj mooy nan ngay ñamantee ak sa beneen moroomu jigéen bi? Nu ngeen di ñamantee nan? Man loolu dama koo bëgg a xam. Da ngay topp ci Ana Njaay bi naan, wala danga ciy dugal sa loxo noonu rek, wala danga ciy toog naan nii? Nekkal nit nga def sa bopp jigéen. Bala ngaa protéger, wut ku la protéger, protéger sa bëñ yi, parce que bëñ dafa am importance. Gàmmu yaa ngi ñëw ak màggal yi ak xew yi, da ngaa war a seeñu yàpp. Xale bu ndaw yor jaal wu toll nii ne la fu gaña, nga bëgg a moom nit ñi, munoo régler te nga nekk nit. Bu ma ñëwaatee nag du baax ci yow. Wasalaam.